Salaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñiy safoo di seetaan seen chaîne bi naan Africa Press 24. Tey ñoo ngi fii Unité 3, ko ñu Tapha Mbeur, fas yéene waxtaan ak ay supporters am, nan lañu préparé combat bi, nan lañ jëlee combat bi ak nan lañ fas yéene demee stade. Bu ngeen ma toppee rek moo won leen li xew Unité 3. Ay ca gaay yi, topp leen ma.
Aywa, jërëjëf.
Salaamaaleykum jëwrin, maa ngi lay siyaare.
Waaw, ça va, ñuy siyaare sëñ.
Ñu fekk leen ko ñu Tapha Mbeur, ñu bëgg leen a laaj kan mooy Tapha ak yow yaay kan.
Man maanaam waa Tapha daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko maanaam kii bu seddu guy quoi, ndam. Waaw, te moom nag waaw mu def ndànk quoi, dégg nga. Waaw, maanaam su defee ndànk rek, maanaam Yàlla suñu borom mën na koo jàppale. Waaw, lamb ji moom ñëpp nee nañ kiyam la. Waaw, bis bu góorgóorloo rek, maanaam def ndànk rek, waaw, lépp daal mën naa yomb. Waaw, ñu ngi koy ñaanal. Waaw, li ma ñu ngi koy ñaanal isaa bi nag lépp ñëw na, macha Allah. Yaa ngi nii, waaw.
Waaw.
Ok, waaye waaw, ñi ngi koy ñaanal daal ndam Sëñ Tuubaa.
Mu mel ne yéen pare ngeen combat bi.
Pare neen, waaw, pare neen, waaw. Yàlla ko Yàlla jàppale rek. Waaw, Yàlla ko Yàlla may ndam seddu guy.
Waaw. Nan ngeen dundee moom?
Waaw, ci koñ bi.
Tapha, non, borom baax la de, dëgg Yàlla borom baax la. Waa ndax bu rombee day toog nuyoo gaay yi jàll quoi. Loolu la. Ok, waaw, jaajëf.
Jëwriñ, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, sama sëriñ, maa ngi siyaar ba lépp taw rek. Alhamdulilah, Yàlla doon xeeb.
Tur bi nan la?
Adi la, Adi ñaa ñu maanaam ñang, waaw.
Ñu fekk leen koñu Tapha, ñu bëgg leen laaj Tapha nan la mel.
Waaw, Tapha daani ko mi ngi doog a bëre combat fii parcelle fii si koñom fii. Parce que moom fee la newoon parcelle fële ci kaw. Nekk écurie fële, écurie Molo bi. Waaw, ren mi ngi doog a débuté làmb, mi ngi koy doog a def fii nii écurie Dóor Dóoraat.
Lu tax suwaa boobu Tapha def ko?
Waaw, loolu xam naa soit mbër bi la rek. Loolu soit mbër bi la tamit. Te ñun tamit yaa ma gën a xam fii parcelle fii dañoo yaatu, ñun ñëpp benn lañ. Yaa ngi comprendre? Am na am yenn yoo xamante tamit duñ ci dugg quoi. Affaire de mbër bi la, affaire de mbër bi la. Mais ñëw fii moom ñun ñëpp dañ cee kontaan. Ànd ak moom soutenir ko lépp ci entraînement yi, Dóor Dóoraat taxaw ci. Yaa ma gën a xam Tapha ne ci koñ bi jeex ak ñëpp jàmm. Lu waaye xewla mu taxaw ci. Yaa ngi dégg? Gaaleem ak sama gaale ñoo jàkkaarloo. Amul am ñàkkul yitte ci nit. Foo dem yaa ma gën a xam mu wàcc ak yow, saafonte ak yow. Kon ren yaa ma gën a xam doom combat fii ñu war ko taxaw di ko seetaan. Ñu dañoo pare fépp. Te lamb ji nii nii, billahi wallahi taalaay, moo ñu gën a lamb doo gis. Barke Alxuraanu karim.
Est-ce que du Tapha ci défaite bi mu jugee moo waral mu quitté fi mu nekkoon ñëw ci koñom pour defarwaat, wala bi mu nekkee doon bëri yeneen combat yi daawut nemmeeku si waa koñom wala nekkutoon fii nii? Est-ce que lan moo waral choix bi fii daal moo ma jaaxal.
Waaw, loolu moom xam naa ne moom da nga koy laaj mbër bi quoi, parce que mbër bi yaa ma gën a xam fii parcelle fële ak fii yëpp benn, billahi wallahi taalaay. Talfa ngi nii làmbam da koy préparé Dóor Dóoraat te da koy préparé fële tamit parcelle écurie Modou Lo. Instant yii nii fa la, instant yii li reste yëpp fa la ko préparé écurie Modou Lo, te fii la préparé combat bi. Kon ñaari écurie yëpp benn la. Tapha day contact fii di contact fële, Tapha Mbeur day contact fii di contact fële. Kon ñoom ñaar lamb yi écurie yi benn la quoi, ndax dañoo nekk dañoo woote benn parcelle mbooloo, ñoom ñëpp a ci jàpp. Modou Lo ngi nii jàpp na ci billet yi, billet Tapha Mbeur yi jàpp na ci billet Talfa, Ama Suba jàpp na ci billet Talfa. Kon ñëpp benn lañ, yaa ngi comprendre? Mais am nit yaa ma gën a xam affaire de mbooloo la, affaire de mbooloo da ngay xam nu muy demee. Waaw, te affaire mbër bi tamit yaa ma gën a xam mbër bi champion la, bañkat la, deretu bañkat mooy dem ci yaramam. Kon am na yenn yoo xamante ni yaa ma gën a xam moo koy mën a di mottali quoi. Mais instant nii comme lamb ji nii nii nii, wax dëgg fa neex Yàlla, mbër bi taxaw na lu ci mën di am def na ko, entraînement na, yaa ma gën a xam, def na lu ci war a def yëpp def na ko. Te lamb ji moom du lamb heure ñàkk quoi.
Mu mel ne yow da nga ne yaa ngi mbër bi yéen a jàkkaarloo buntu kër, kon xam nga ko bu baax. Nan nga gisee préparation bi?
Yii instant état bu ma gis ni moom bokkul ak état bu ma gis moog Mor Kankang, bokkuma état bu ma gis moo Gamou Gueye. Waaw, état bu ma gis moom suñ ma joxoon instant Talfa sax bu belee soo mën naa jël lamb. Barke Maam Jaara Buso. Billaay saa kay yaa ma gën a xam.
Jaajëf.
Ajamba.
Ba tey ñoo ngi nii fi nga xamante ni mooy koñu Tapha. Ku baax, maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar.
Tur bi nan la?
Wala Adu Bamba.
Adu Bamba.
Waaw.
Ñu ñëwoon tey seet si leen pour laaj leen seen mbër Tapha ak kuy Tapha.
Tapha Mbeur. Tapha Mbeur sunu mbër la. Mbëru parcelle la. Te incha Allah Yàlla da ko defal ndam si combat bi. Loolu kay amul benn sikki sàkk, amul benn problème. Te combat bi ñun parcelle ñoo ko soxla. Waaw, 12 points moom da nga koy jëli. Talfa day daan, Tapha Mbeur daan, Baari Baari daan, Zarko daan, bu soobee Yàlla. 12 points bu na koy indaale moom, soobee Yàlla, waaw.
Mais Tapha, buñ ko seetaanee dernier combat am, ñëpp dañ ne Tapha amul entraînement, moo Mor Kankang. Combat bi est-ce que jël na ko au sérieux? Yéen tamit est-ce que jël ngeen ko au sérieux, waxtaan ci ak moom?
Waaw, xam nga loolu noonu suba day leer. Amateur lamb yi suba lépp nañ xam ni Tapha Mbeur bi ñëw nii at bee bokk.
Xam nga bee combat bi, préparation bi at li fi jot a jaar, élection yi at xam nga nekkul à 100 %, mais bii bu sumee ko.
Bii du yooyu de, mais daa am
Non, Siteu bu Ngor dina xam ni barke alxuraan bokkul sax. Waaw, da koy duma, da koy daan. Loolu kay kenn du ma vaar bu soobee Yàlla, jël leen ma, kenn du ma vaar. Tapha da koy daan incha allah. Billaahi.
Mu mel ne yéen am ngeen confiance te pare ngeen, ndax maa ngi gis ngeen gàddu seeni pied. Waaw, combat bi yéen fu mu leen toll?
Parce que xam nga combat bi mbër bi moo ñu ko jaral, mbër bi laam ji da ko jaral, dafa pare si combat bi. Te incha allah suba bu sumee ko ñu xool Tapha, xam ni Tapha bi at bi bokkul. Te combat bi ñun ñoo ko jëlee suñu bopp parce que c'est la première fois mu départ fii. Moom mu interview la dëkkoon. Léegi comme que ñoom toxu leen indi trois fii, combat bi fii lay doog a départ fii. Tey de bu baax da nga gis changement. Bokkul sax, départ yi bokkul sax. Barke alxuraan, suba ñëw leen.
Lii du lamb, billaay wallaay.
Du lamb de. Lillaay da waay yooyu Siteu bu Ngor champion la nag. Champion la, Siteu bu Ngor champion la.
Du mbër, du dara.
Non, champion la. Mais ñoo gën a soxla.
Billaay du mbër.
Ñoo gën a soxla. Lu leer laa la wax, man amateur laa. Man sax làmb maa ngi sat. Mais Siteu bu Ngor champion la, mais combat bi moom day xaar. Waaw, booy daa war a dem. Booy daa war a dem de.
Open presse suñu, point presse suñu, defuñu dara, billaay wallaay talaay. Lamb ji moo ñu boole lu jour bi ñu jàpp ko daal seet leneen. Billaay ay ndog ndog la woon rek. Mais instant nii pare nañ fépp, billaay wallaay
Waaw, loolu xaw na noo jaaxal ndax Tapha gisuñu ko fenn, gisuñu ko ci lenn. Lu waral loolu?
Di jaay boobu xool, wootewuñu dara, wootewuñu point de presse, wootewuñu lii nii open presse, wootewuñu dara. Billaay wallaay, ñun ku ñu woote mooy ku ñu mën a jàpp ci làmb ji, jàpp ci làmb ji, yaa ma gën a xam. Te ren waa Parcelles dañoo jug, waa Unité 3 dañoo jug, Parcelles côté bi 1 ba 1 ba 2 3 bi gars dañoo jug, waa écurie Dóor Dóoraat jóg jàppale suñu mbër bi, ndax lim tey fii tey lim ñu indil tey musul am, kon nañ ko koy jàppale ci loolu. Nit ku jóge Unité 20 ñëw fii passé làmbam fii, nit ki jóge écurie B ñëw fii, kon am na loo xam ne dañ koy jàppale, soutenir ko. Te waa duñ ko seetaan mukk muy dellu ginnaaw. Billaay wallaay, Siteu bu Ngor du mbër, barke alxuraan, dañ koy jàpp pare te ko seet leneen. Billaay wallaay.
Waaw, namu leen nañi. Waaw.
Léegi lu ngeen wax yow ci supporters yi ak nu ngeen préparé ak lan, ban message ngay lancé supporters yi?
Ñu moom parce que ku ñu xam ne moom xam ne ni Parcelle moom banlieue la, du banlieue, banlieue la. Sañse ba rafet, dem stade, non à la violence, jàpp daan dem. Te nag waxtu waa gis neen jàppale yi, jàppale yaa ngi ñëw, mais nag bu gënoon lu mu gën a bëri du doy.
Aca waxal.
Waaw, ne non, na ñëpp ñëw. Xam nga boo limee da nga jóg, mais na ñëpp ñëw. Boo xam ne doomu Parcelle at foo munti bokk, nga jàppale booy bi, parce que soxla na lamb, lamb capital la. Te incha allah booy bu sumee ko suba, barke alxuraan, ngeen xam ni non bokkul de, barke alxuraanu karim. Waaw, day daan de. Waaw, incha allah daal maa ñaan Parcelle 12 points yëpp ñëw. Tapha Mbeur daan, Talfa daan, Zarko daan, Barbaay daan, 12 points yi ñëw incha allah. Affaire Parcelle la, lamb ji Parcelle lay
nekk. Tapha Mbeur a gën a assuré ba bëggee dégg dëgg.
Lamb ji.
Noonu ñëpp laa la lu waaye am tegal ci Tapha Mbeur moo gën a assuré.
Te wala mayaar yi may laa leen jël leen Tapha Mbeur.
Billaay jël leen ko ba mu jeex tàq, bu leen xalaat looloo gën a assuré. Talfa, bari bari, Zarko, Tapha Mbeur la gën a assuré. Billaay wallaay talaay, maa la ko wax, suba ngay xam.
Jaajëf. Jërëjëf, ñu ngi lay siyaare.
Booy delloo ziar bu wér a wér.
Tur bi nan la?
Man Liif.
Liif. Liif, ba léegi ñu ngi seen koñ di leen laaj seen bër rek ak nëbbatu bi. Gisuñu Tapha fenn, dégguñu kenn wax, ñi daan wax kenn waxut, loolu moo nu jaaxal, lu waral pataaral boobu?
Waaw, nekk si préparation rek. Xam nga dañ doon génn di wax chaque jour mu am nu mu demee. Làmb ji nii bu ñëwee inde 3, dañ ne ko inde 3 daa am si loo xamante ne si lañ jóge, daa am ay champion yoo xamante ne ñoo fi newoon, bàyyi fi drapeau boo xamante ne tey jii duñ ñëw kenn kuy ñëw fii nii di ko tilimalal. Lépp dañoo bëgg nga jël ko teg ko nële, liggéey entraîné lañ la sant, toog làqatu nopp ba bés ba. Yaa ma dégg? Looloo waral instant yi ni pataaral bi. Tapha Mbeur à part signature doo ko gisaat muy wax. Te loolu ñun ñoo ko samp, ndaxte carrément ñun fii nii champion bu ne jóge na fi, bu ne nekk na fi. Tey jii ay jos yi nii ñëpp jaar nañ fi. Garga Mbossé, dem si yàlla si Ramdaan.
Ramdaan, waaw.
To ñaan yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ñëpp ay ku ne jaar na fii nii. Yaa ngi dégg? Ku bëgg a doon champion da ngay jaar fii dóor dóoraat, dóor dóoraat. Champion yu bëri fii leen jógee. Ak Serigne Touba moo tax làmb ji la ma koy wax lépp na dal, bu mu yàqamti dara. Ndax booy bi ñoom ñaar du yoonu sax làmb. Mais xam nga tolof tolof nag mënut a ñàkk si doomu aadama, ndax kenn du may boppam, yàllaay maye. Yàllaay xool nu ko neex si doomu aadama mu jaarale fa sa jaar-jaar. Yaa ngi dégg? Moo waral bokk si jaar-jaar, moo waral mu jël ko tey. Mais làmb boolewuñ leen. Soo xoolee parcours yi nga xamante ne Siteu bu Ngor ak tal kii Tapha Mbeur, làmb boolewu leen. Siteu bu Ngor du dara, booy la. Siteu bu Ngor jóg doo benn loxo la ko téye daan ko. Kon Tapha Mbeur warul yàgg ak Siteu bu Ngor. Xam nga wax bee fi nekk nii rek muy wax di lii, te lañ ko koy may ndaxte si la toll. Mais instant ñun dañoo toll si defaruwaat, nekkaat si, ndaxte Parcelle daa am loo xamante ne tey jii nii heure bu demee, heure bu ñu génnee dem arène nationale, ñëpp bég, ñëpp kontaan. Xam nga ñu dem jëli ji luñ moom indiwaat ko. Te tamit dañoo am ay roykaay yoo xamante ne tey jii nii Lu mel ni Modou Lo, heure bu génnee tey jii su ñëwee toog plateau, xam nga gars yi lii ko, mais heure bu ñëwee stade wane fulla ak fayda, lu mu yóbbuwoon indiwaat ko. Xam nga tamit ñoom tamit noonu la ñu war a toog roy dem doon seen benn royukaay boo xamante ne mooy loolu. Barke Serigne Touba Mbacke. Mais Yàlla ñu suñu borom suturaal rek suba, Yàlla may ñu ndam, Yàlla may ndam Tapha Mbeur, may Talfa, Papa Bari Bari, Zarko, ndaxte ñun ñëpp benn lañ. Nañ 100% parcelle lañ wax, mais Grand Yoff mënoo ko génnee si parcelle jamono ji ñu toll, ndaxte ñun ñooy ñoom, ñoom ñooy ñun, ñun ñëpp benn lañ. Grand Yoff parcelle ñun ñëpp benn lañ. Barke Serigne Touba Mbacke. Loolu bu ñu koy xeex dafa yàgg, depuis nem si Yàlla si Ramdaan lañ leen toog di xeex loolu, Grand Yoff parcelle pour ñu doon benn, te benn lañ ñun ñëpp. Barke Serigne Touba Mbacke. Ndaxte du fii kase, même fële 100 mètres ñun zar Grand Yoff parcelle nii lañ def, ñun ñoo ko bokk, ñoo fa nekkandoo, ñoo fa defandoo lépp. Kon tamit suñu génnee tamit ñun ñoo nekkandoo waat si town bi. Xam nga dañ ñu Yàlla suturaal rek suba incha allah, ba suñu benn noon bu ñu ree si barke Serigne Saliou. Loolu rek laay ñaan, billaay wallaay.
Jaajëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Ñoo la gën a kontaan.
Ayca soxna si, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi leen delloo ziar wér.
Tur bi nan la?
Mado.
Ma dégg ñu ne yow xaritu Tapha nga.
Xaritam laa, jigéenam laa. Waaw, Tapha nekk nit ku baax nag, ku bari jàmm. Ba mu dëkk see fii ba léegi jàmm la sekk ñun ak salaam. Fu mu romb day bégee, kaf foore, amula kenn xaar ma Yàlla. Vraiment nit ku baax sax, nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama, ku oyof, oyofal boppam lool sax. Loolu laa mën a seede ci nit ku baax.
Combat bi lan ngeen koy xelal?
Ah, xanaa di ko wax mu def ndànk rek, dem prouver ji, jëli lim moom, ñibbi si waat. Loolu lañ koy ñaanal, mu dem bëre ji ak xel mu sell ak dal ak respect, ñëwaat jël liñ moom rek, ñëw toog rek daal di.
Jege bi nga jege Tapha Mbeur, lan nga téye ci combat bi, lan ban côté nga nekk?
Ah, mbër taxaw na de. Mbër mii ma gis ak mbër mee ma gisoon démb ak barki démb du benn de. Wax dëgg fa Yàlla, fa laa génne léegi léegi nii, mais mbër mi ma gis démb ak barki démb du benn. Mbër pare na sur tous les côtés. Bu ko gis mbër xam ne Tapha mi entraîné na te combat bi jaral na ko. Waaw, instant moom soulagé la ñuy def, relax. Boo xoolee sax pression yi ñu doon àndal combat yi sax ak pression ak combat bi sax du benn. Combat bi yëguñu sax pression. Ñu ngi nii def clean lañ def, sangu ba set, toog di xaar suba rek. Incha allah ñu xëy majji majji dem jëli ji liñ moom.
Maa ngi dégg ci suuf ñu ne yow yaay présidente bi.
Non, président bàyyi ma bàyyi ko sama rakk Tulde. Tulde, bàyyi ma bàyyi ko Tulde mu féetewoo ci, ndax xam nga rek liggéey beeg yooyu dalay xoj lu bari, dootoo ko mën a def. Damay bàyyi sama rakk yi jël relais rek.
Tapha di bëre, yow da ngay ñëw.
Ah luy loolu yow tamit loolu leneen la. Loolu mooy
Añ ñëpp moo ko togg.
Yaay togg la ni.
Añi ceeb yu neex, ay nga di jën.
waaye añ yu neex, ceeb yu neex, ceebu jën yu neex yu saf.
Am moom dama géwél la. Barke Serigne Bamba, ki doomu géwél la nag.
Waaw, maa la ko wax.
Jaajëf, jaajëf
Te mu ne ngéwél.
Lu neex lañ nar a def kay suba incha allahu rabbi.
ndeysaan. Lan ngay wax xale yu jigéen ñi, lan nga leen di wax?
Solo la ko
Xale jigéen ñi suba ñu xëy manko ñëw togg, teel a togg añi, mu teel a pare, teel a yeewu, teel a yeewu, ñëw togg añ yu neex, añ ba suur, raxas suñuy ndab, sañ sa ba jekk, dem stade supporté ji. Ñu munta dem moom toog rek ak moo kurus gi di ñaan rek, ñaanoon ñu Yàlla ñu jëli ji lu ñu moom ci simplicité, ci respect, ci fair play, dem jëli liñ moom ñëwaat.
di ñaan.
Di ñaanal nag tamit mbëru parcelle yëpp, di ñaanalaale aussi Zarko. Grand Yoff ak parcelle benn la. Di ko ñaanal Yàlla suñ borom may ko moom it ndam bu sedd guy, ñu ñëw souhaiter suñu victoire.
Parcelle tax ñu daw làqu Grand Yoff.
Grand Yoff, waaw, surtout loolu.
Non, am 100% Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff.
Non, loolu du daw làqu. Yow
Dafa am.
Dañoo booloo léegi, mais nag loolu yàggul, mais ñoo ngi soog a booloo nekk mu nekk benn 100% Grand Médine, Cambérène, Parcelles, Grand Yoff. Léegi benn la, ñun duñ bëre suñu biir.
Kon 100% bi daal dafa jàll ba Grand Yoff ak fépp.
Dafa yaatu. Grand Médine la, Cambérène, Grand Yoff, Parcelles.
Benn la Grand Yoff parcelle moom benn la.
Loolu demee na.
Grand Yoff parcelle moom wax dëgg fa Yàlla benn la, benn lañ de. Waaw, benn bopp la moom, kenn mënu ko xar ñaar.
Gars yi dévié nañ Zarko de.
Waaw
Zarko ngay mbaam la.
Ah non non non, Zarko suñu waay la,
waaw.
Ah,
Mais ñun yow Zarko fii la jàng bëre,
Zarko suñu grand la. Eh
Ah.
fii la jàng bëre, Zos mii la jàng bëre, Zos moo ko jàng bëre, Zos moo jàng bëre, moo jàng bëre Zarko si demee si Modou Lo, ñu lu fi lañ fekk.
ii moo ko
dëgg la.
Mais Zarko bëree na ak kii Ada Fass.
Waaw,
Talfa war a bëree Pokola.
waaw.
Te Zarko ak Pokola gisoon nañ leen ñu ànd. Moog Ada Fass, Ada Fass asafurla du ci dara.
Moom Ada Fass, waaw. Non, loolu nekku si dara, du si dara.
Mais Zarko doomu Parcelles la. Da fee jàngee bëre, fee nekk Igri Zos fii suñu kanam ñun mu jógee fii dem Igri Molo. Noonu la demee ne quoi.
Lenn dafa am tamit, nit ñi dañoo war a demee xel. Gis nga combat bëre làmb daal, maanaam sport la.
Jeexee jeex.
Bu jeexee jeex na. Mbëri après ñoom ñooy demalante seen biir, ñoom ñooy xaritoo seen biir, ñoom bu ñuy daje seen biir ñun duñ fekkee. Moo tax supporter dañoo war a dal, dañoo war a ànd ak dal, nga xam ne sport dong la. Un vrai sportif bu làmb jeexee da ngay xam ni jeex na. Waaw, léegi nag boobaa day nekk nag mag ak rakk, góor ak jigéen, ñu ñëpp booloo doon benn. Làmb sport kese la, jeexee rek jeex na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam grand bi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Tur bi nan la?
Boy Ndiaye la, Boy Ndiaye la ko gars yi gën a xamee, dëkk Unité 3, nekk mbër, waaw.
Ci écurie Dóor Dóoraat.
Waaw, maa ngi gis Dóor Dóoraat, fa laa nekk.
Yow loo bokk ak Tafa?
Tapha Mbeur sama grand la, sama grand la, sama grand bu baax la, billahi sama grand bu baax. Di ko ñaanal ndam suba incha allahu rabi, Yàlla defal ñu ndam bu kawe suñu njot. Ak ku ñu grand baax te lamb ji sonn na si, dañ si ay coono yu metti, ndax ñu ñoo ànd entraîné di kontaagandoo di defandoo lépp. Gis nañ bu baax forme bu mu nekk, dañ koy ñaanal Yàlla defal ko cat, may ko ndam bu sedd guy si barke seen am xam.
Yow lan nga koy conseillé mu jógee ci défaite, ñëpp ne Tafa entraîné wul, lan nga mu jëlaat combat bi muy xale bu ndaw, lan nga koy conseillé?
Non Tapha ñëpp xam ne lamb yi mu jógee comme da see jóge woon, da ko jëloon ak ay jafe-jafe rek, loolu la demee woon, moo tax mu perte ko. Mais ñëpp xam ne Tapha jàmbaar la na. Tapha bu ñëpp buñ sànnee carrière am boo ñu ko tëkkaleeg booy nii sax, billaay moo leen mën, moo leen ëpp doole. Te lamb ji dimanche suba incha allah tamit yàggatul, suba si heure bi nii xëy na mën na am sa lamb ji mu comme heure bi mu leer. Waaw, Tapha daan ko yàggu ñem ñibbi.
Combat bi fan la war a mën a yóbbu Tafa?
Tapha non, Tapha bii day confirmé wan ne mu ngi si lamb ji ba léegi. Bii na Tapha ay moromam ñu bari presque mën naa wax ne am na ay moromam moom yoo xam moo leen raw, am na morom yoo xam ne ñoo ko raw. Dafa war a dabu ji. Lii day confirmé wan ne man maa ngi si lamb ji ba léegi. Comme il faut ndax am na ay adversaire bi yoo gars yi di am na booy nekk fii di lappi lappi yëpp, billaay comme si tey doo taxaw. Waaw, mu taw moom dafa war a dugg si loo boobu noonu, moo tax lii fii day ñëw confirmé pour mën a dugg si loo bee nee.
Mais li ko tardé ci loolu, est-ce que du politique bi mu topp ak wax ju bari jeeg yooyu?
Waaw, loolu bokk na si, loolu bokk na si, ndax tamit ndax Tapha ñëpp xam nañ ko, Tapha mbër la woon, mais xam nga ab nga boo duggee si affaire politique, te politique dafa am loo xam dafa xaw a sax si xol. Boo si duggee rek ku si nekk ak sa bëgg-bëgg, ñii dañ lay contrer, ñii di ànd ak yow, gaa noonu lay demee. Mais comme que yooyu jàll na si jàmm ak salaam, instant ñëwaat na si làmb ji nii, def na benn sorteem ñàkk ko, te bii mooy nekk deuxième sorteem. Waaw, dañ si ñaan Yàlla dafa ko si ndam, te gëm naa ne comme si bu Ngor mi duñu téye quoi suba incha allah. Bu leen wax dara na gaa yi dara seen xel, Tapha moom, Tapha moo mën, moo ëpp doole, te day daan bu neex Yàlla.
Léegi lan nga koy digal?
Waaw, na taxaw rek def naan def. Tapha ñëpp kenn du ko digal bëre, Tapha mën na bëre, mën na xeex. Billaahi Tapha ñun suñu grand, ñun moo ñu peut mën nañu wax ñun lu bari suñ ci moom la koy xoolee. Ñun duñ ko wax ne ko taxawal dëggal, ndax Tapha xam na bu baax bis bi fa la ko mën a yóbbu, xam na bu baax fa la ko war a taxaw, xam na bu baax na la war a bëree pour daan Siteu bu Ngor, moom xam na ko bu baax. Waaw, moom champion la quoi, billaahi.
Kontaan nañ bu baax.
Ñoo la gën a kontaan yéen. Di leen wax tamit nekk leen si jàmm bu baax a baax a baax, di leen ñaanal seen li ngeen yor Yàlla na gën a jëm kanam, mu nekk si ay télé yu mag a mag a mag, ay borom baax ngeen billaahi. Waaw, di bëgg waaye tamit sama mag Algas. Waaw, sama mag Algas, gas de boss, amuñu fayam quoi, suñu grand bu baax la dëkk si koñ bi. Di ko ñaan Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax ak sama rakk yi ma àndal nii, su mel ne Aliou Papa Ndiaye. Waaw, ñëpp ñu ngi waajal suba mafia bi, suba ñëpp ngi waaj. Waaw, maa ngi woo képp dëkk Unité 3, Unité 4, Unité 1, Parcelles, bàyyi ñu kenn, Cambérène, Nas, Fadia, Golf, bàyyi ñu kenn, na ñëpp ñëw taxaw Tapha Mbeur, xam ne Tapha Mbeur seen doom la, seen mbër la, na ñëpp ñëw jàppale ko suba incha allah rabi, Yàlla may ko ndam. Waaw, aca kontaan nañ seen ñëpp.
Lay siyaare.
Ma lay dee ziar sëñ bi.
Tur bi nan la?
Ma la Cale.
Cale.
Waaw.
Ñu fekk leen seen koñ.
Waaw.
Nan ngeen di dunde combat bi ak seen mbër?
Maam ñu ngi koy waaj. Waaw, ñu ngi koy waaj, saa pare nañ, leer na nañ, suba rek moo des ñu jël ko, amul leneen.
Mais est-ce que loolu yombul trop tamit?
Non, dafa yomb, Tapha Mbeur moo mun waaji. Billaahi lii du fee sax. Bu neex sax nelaw ba 18 heures dem esat.
Bu la neexee.
Nelaw ba 18 heures dem esat.
Si te ngay wax de.
Ko quatre victoire la am, du mbër. Dañ kaa yéegal rek. Maam mbooloo moo àggal fii rek waaye àggu fi.
Mais Tapha.
Waaw.
Dernier combat am ak combat bi nan ngeen ko gis?
Non maam, dernier combat loolu ay kii la woon rek. Sarax bu doon jàll rek. Waaw, loolu sarax la woon. Xam nañ Tapha Mbeur du morom booy. Tapha Mbeur lu mu def booy defuñu ko sax. Booy bi deful dara. Booy moo tax Amadou làmb sax maam xam ne làmb léegi dafa jaxasoo. Da ngay am quatre victoire, gars yi ne da ngay bëri kii. Mais Tapha fu mu jaar ak kii fu mu jaar maam loolu du yoon sax. Ñu war a bëri ñoom ñaar. Tapha Mbeur moo mun booy bi.
Yow booy conseillé Tapha lan nga koy wax?
Lu may conseillé comme nu defoon Liss Ndiago rek, dóor ko ba mu nekk kantan suuf. Waaw, nga préparé yeneen làmb yi. Kese.
Jaajëfate.
Day daw rek sam waaw sam leen.
Ñu ngi lay siyaare.
Maa ngi delloo siyaar.
Tur bi nan la?
Adja Touré.
Adja, lanu Tapha nga?
Man tantam waaw.
Lan nga nu mën a wax ci Tapha?
Baax rek ak yaru. Dëgg Yàlla, bi nekkee moom ba léegi jàmm rek lañ seq, amuñu ak moom benn problème. Waaw, baax na, am na yar, am na teggin. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may ndam lu sedd guy, dëgg Yàlla.
Yow booy conseillé Tapha, lan nga koy wax?
Kanaa mu gën a góorgóorlu rek, waaw, rek laa am lu ma koy Baax rek ak yaru, rombut benn kenn, am na respect daal si ñëpp, waaw.
Lan lay dund ak yéen ci koñ bi, Tapha? Bokkul ci ñi nga xamante ne dañuy nekk, dañuy siwtu rek changé seen kanam.
Déedéet, déedéet, ah man ne xamaluma ko loolu, wax dëgg Yàlla. Waaw, fonk na ay waay juróom tamit, yal na ko Yàlla may ndam daal.
Mbokk yi, yéen a ko gisandoo, ñoo ngi woon ko ñu Tapha buntu këram. Mën naa ni fekk nañ fi ay fansam, fekk fi coacham, fekk fi ñëpp. Ñëpp wax nan, nee na nag li tax gisuñu Tapha, gisuñu ñëpp wax, mooy combat bi daf leen a jaral, ndax combat bi fi mu leen di yóbbu ñoom xam nañ ko. Tapha jóge ci ndog-ndog, maanaam am defet bu metti, moo waral ñoom ñëpp ñu àndandoo dëxuñu. Koo ci dékk micro daal danaan la ñun daal combat bi daa am fu mu ñuy yóbbu. Kon nag yéen a ko gisandoo, xanaa kay di leen wax ne di leen toppal lépp, dara du leen ci manqué ba beneen yoon.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.